Ñoom ñu bañ ne ñii dem wuy ji ay traître lañ. Ñooñu ñooy woote tey dialogue. Moo tax nañ nangul ñi nga xam ne nii demuñ wuy ji, nañ leen nangul seen position, surtout nag su fekkee ne nii, parce que ñoom ba ñuy wax dañ ne kenn duñu woo dialogue, jël pis paaka teg ci suñ put ba pare duñu woo dialogue, parce que dafa am seen ay nit yoo xam ne dañ leen jàppoon, ñu ngi woon ci kaso bi. Ñoom loolu lañ joxoon comme raison. Mais ñii ñoom li ñuy joxe comme raison moo gën a valable. Nañ waxante dëgg. Li ñu wax ñoom def nañ leen ko. Ñoom la nga xam ne moo doon raison bi tax demuñ. Ousmane Sonko li taxoon mu ne catégoriquement du ma dem, te ku fa dem xam nga daal di ci teg baat yi mu ci teg, daal di ne bu ngeen ma fa séenee Bob Marley ngeen fa séen. Kàddu yooyu ba mu koy yëkkati pour mu justifier ko, voilà, kàddu yooyu ba mu koy yëkkati.
Teg ci jaara sa faraay tey la, tey la le 11.
Tey la Waaw, donc léegi ñu koy rendre hommage, ñuy rendre hommage rastaman yëpp.
teg ko.
Mais donc kon ba muy wax loolu moom Ousmane Sonko, li nga xam ne moo doon raison yam, benn la ñu joxoon mooy lan? Mooy dañoo jàpp samay militant. Waaw, léegi nag ñu nangul ko ko. Mais ñii di waa APR tey, non seulement raison bi Ousmane Sonko joxe woon ñoom, raison bu ñu mën a teg ci table la, parce que ñu ngi jàpp seeni responsable, jaay leen doole, kidnappé leen, yóbbu leen ci kaso bi. Donc raison bu ñu mën a teg la. Mais en plus de cela, mais dañuy yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ko seen kaw, traité leen de résidu, traité ki nga xam ne nii moom mooy président Macky Sall de chef de gang, daal di manipuler benn Azoura mu génn, mais saaga ndey, saaga ndey yu tooy xepp. Yooyu ñëpp xam nañ ne c'est pour provoquer waa APR. Sénégalais yi nag ñu ngi seetaan, mais dofuñ ci ne jàpp leen lu waaye def, xam nañ ko. Yooyu ñu fi def nii yëpp, c'était pour arriver à ça. Bëgguñ gars yi def dialogue. Ousmane Sonko mësul bëgg une réconciliation nationale bi nga xam ne moom la le président Diomaye woote woon. Réconciliation nationale, xam nga lan lu ñuy indi? Mu ñuy indi à ce que mais ay opposants ñëw collaborer ak Diomaye, accepter di ko jàppale. Jàppale boobu Ousmane Sonko du ko mës a nangu, parce que tey Ouzin, boo jàppalee Diomaye, suba nga doon candidat 2029, jàppale ko jàppale bu leer naññ ba askan bi xam ne yow yaa jàppale Diomaye kat ci problème yi nga xam ne ci lañ nekkoon, problème économie bii ñu nekk, dëkk bu naqari bii, problème yi Sénégal yi di jànkonteel. Yow Ouzin, boo ci jàppalee le président Diomaye, ñëpp xam ne yaa ko ci jàppale bañ génn ci dëkk bi commencé neex. 2029 boo demee jàkkaarloo Ousmane Sonko, gars yi nañ la bàyyi xel te dinañ ne ah mais si waa ji fi nekkoon kat di premier ministre, ndeke cuune la, waa ji moo ñëw jàppale Diomaye. Loolu la Ousmane Sonko bëggul. Moo tax musul bëgg réconciliation nationale. Mais daal ci gàttal, nañ dem defi dialogue, waxtaan, teg ci table bi li nga xam ne moom lañ bëgg a wax, bàyyi nag askan bi mu jugé. Su fekkee wax nañ ne lii ak lii ak lii lañ war a waxtaanee, buñ ko ci dugalee, askan bi xam ne de bonne foi le président bi woote pour que ñu dialoguer pour njëriñu askan bi. Su fekkee dañoo teg nag ay termes de référence yoo xamante ni bëgg nañ ci waxtaan, moom mu bañ, bu boobaa askan bi dinañ xam ne Diomaye ba doon këppatal démb ne leen dinañ ñëw assemblée, bañ a ñëw tas assemblée bi la veille. Diomaye bi nga xam ne moo jëloon information bi ci Conseil constitutionnel pour organiser ay élections, garder ko 64 jours soog leen ko wax. Diomaye boobu moo toogaat pour jàppale premier ministre am. Maintenant Abdou Nguer bu daal di def grève, dafay baax ñu wax Abdou Nguer, ñu xamal askanu Sénégal lan moo tax Abdou Nguer def grève. C'est-à-dire dafay un jeune, xale bu ndaw boo xam ne dafa teel a conscient ci lan moo war a doon taxawaayam. Wax naa ko, waxaat ko, dañu am ay priorité aujourd'hui. Ñun askanu Sénégal, régime bi dafa am yum ñu waxoon yoo xam ne ci lañ ko doon xaar. Malheureusement ñu gis la nga xam ne nii nag moom lañ doon xaar ci ñoom, tegaluñ ñu dara ci table. Priorité yi moo doon fexe ba ñoŋal dundu askan bi. Ñu gis ne ay naxaate kese la. Xoolal li xew ci agriculture. Saa mii tey lu mu ànd ak ñoom, ànd ak ñoom, ànd ak ñoom, xam ne ba Bouba Diagne def na lu ne, mën nañ koo qualifier lu ne, ba mu des un ministre bu doon liggéey pour askan bi, selfie guddi ak bëccëg, ba pare di wax Sénégal yi lu dul dëgg.
Nga bëgg saa dëggal ko quoi.
Ma war na ko mën a dëggal, parce que bu dee nitu dëgg la, nitu dëgg laa xam ci moom, moo tax ma xam ne war na ko mën, parce que secteur am la, day secteur bu mu xam, moo tax ma wax loolu. Donc Mabouba Diagne, ñëpp xam nañ wax li dul dëgg yi mu doon wax. Bi mu njëkkee ñëw, li mu njëkk a wax mooy photo, def selfie ci matériel boo xam ne Macky Sall moo ko jëndoon pour lii nga xamante ni moom mooy béykat yi. Mu photo wu fa daan ne ce gouvernement moo ko jënd. Mais bi ci toppaat mooy parce que Dembo Ndiaye, dégg ngeen Mabouba Diagne, mais mu ne.
Ñoom dañoo ñëw def fi ci campagne agricole loo xamante ne nii mësu fee am, guléet mu am fi 130 milliards, 130 milliards yoo xam ne malheureusement dafa sax wàññi li nga xam ne moom lañ fi tegoon comme programme. 40 milliards la woon. Macky Sall teg un programme boo xam ne chaque année ñu yokk 20 milliards ci campagne agricole bi, def ko 60 milliards. Année ba ca topp ñu def ko 80 milliards, ba ca toppaat ñu defaat ko 100 milliards. Ñoom ñu ñëw fekk ci loi de finance initiale bu 2024 ñu programmé woon 120 milliards, ñu dem def ko. Ñu utiliser 120 milliards yi. Malheureusement ba léegi waxuñ ñu ñun suñ campagne électorale agricole boobu lan lañ ci am, les chiffres. Ma buuba ba léegi ñun ñu ngi xaar mu wax ñu lan lañ am ci suñ mbay mii, campagne bi li fi am, chiffres yi ba léegi génne luñu ci. Mais li nga xam ne nag moo doy waar mooy 2025 bi nga xamante ni 140 milliards la ñu waroon def, parce que chaque année dañu war a yokk 20 milliards. Nouveau régime bii bu Jomaay wàññi nañ ci 10 milliards, 130 milliards kese lañ teg. Ba pare mu koy damoo naan lu inédit la, lu mësuta am. Yooyu mooy priorité yi pour que ñuy ñëw jox ñu li nga xam ne nii moom lañ doon xaar ci ñoom. Ñun yooyu la ñuy xaar ci ñoom, ñu teg lu leer pour que dundu askan bi ñoŋ tuuti. Mais defuñ loolu. Abdou Nguer nag dafa teel a conscient ci loolu, di taxaw taxawaay boobu, xam ne gouvernement bi fu nekk comme ci manipulation lañ nekkoon démb ak bërka démb, ñu ñëw jël régime bi, jël pouvoir bi. Mais au lieu ñu jublu ci priorité yi, ñu nekkaat ci manipulation. Mu bañ daal di ne saa yuñ fi tegee manipulation, dina ko xamal askan bi. Lii mooy li nga xam ne moom mooy le seul tort bi nga xam ne moom la Abdou Nguer al def. Abdou Nguer, le fait que mu nekk ci kaso bi, c'est parce que dafa taxaw taxawaayu saa yu régime bi manipuler askan bi, mu nandal leen, daal di leen expliquer ba mu leer ci terme yu leer a leer que ne ñii dañ leen di manipuler, lii ñu wax du dëgg. May ma rek, may ma rek, may ma ñëw, may ma ñëw, may ma ñëw. Donc ci loolu noonu la nekkoon, mission boobu noonu ci la nekkoon. Mission bi mu nekkoon moo doon fexe ba gouvernement bii fi nekk di tappale, di manipuler askan bi. Saa yuñ manipuler askan bi, mu xamal leen ne lii ñuy def manipulation la. Far Yàlla def nag ñu jël ko denc ko. Fañ ko denc, conscience bi ma lay wax ne moo ne ci moom, ci rôle am, moo ko dugal ci lii nga xam ne mooy grève de la faim. Grève bii muy def, grève bu pour tappale, comme ni nga xamante nii saa mii ki mu fi toogal tey di ko défendre moo waxoon ne moom ba mu koy def tappale la ci jublu woon, stratégie la ci jublu woon, mooy tappale.
Stratégie mooy.
Mooy tappale, stratégie pour nax, stratégie pour nax état bi fi nekkoon. Loolu tappale la, loolu mooy tappale, n'est-ce pas? Donc
Am na fu bëgg ñu
Donc may ma ñëw, may ma ñëw, may ma ñëw, damay expliquer ci lan moo tax muy dem grève. Ba ma daggee rek du baax. Bàyyi ma ma wax askan bi pourquoi Abdou Nguer di grève, parce que dafa important Sénégalais yi xam ne Abdou Nguer toogul, taxawul taxawaayu Ousmane Sonko. C'est un républicain. Grèveul pour nax askan bi, grèveul pour nax état bi. Bay ba kilifa diine yi di ci jot, xam nga, ñëpp seen xol di ci tooy, xam nga, alors que loolu du woon dëgg. Tata Aïda Mbodj dem seeti ku tedd ki Sëñ Touba Cheikh Mountakha, di ko wax ne Ousmane Sonko mu ngi ci grève alors que grèveul, mu ngi ci coma alors que du woon dëgg. Moo wëlbati ko waat xamal ñu ne loolu noonu du woon dëgg. Abdou Nguer taxawul taxawaay boobu. Abdou Nguer dafa conscient ci lan moo war a doon mission yam. Bi mu nekkee ci biti, mën a toog fii ma toog, da doon wax askan bi: ñii lii ñu wax du dëgg, dañ leen di manipuler, ñoo waxoon lii, ñoo waxoon lii, defuñ ko, ñoo def lii ak lii ak lii ak lii. Loolu noona ba mu koy def, ñu tëj ko fa mu nekk ca kaso ba nag. Mission ba mu fa am mooy xam ne ni justice di doxee baaxul ci askan bi. Jàpp ne jàpp nit rek yóbbu ko instruction, bàyyi ko fa, fàtte ko fa ba heure bu la neex nga woo ko, génne ko 3 mois wala 6 mois après nga génne ko. Moom jàpp ne loolu noonu lu mu war a xeex la. Abdou daal di taxawaat taxawaayu gor, taxawaat taxawaayu xeexal askan bi, nen même bu may sacrifier sama bopp, mën naa xeex pour lii nga xam ne injustice la mu jóge fi, à savoir jàpp nit dugal ko ci kaso bi ci instruction kese, fàtte la fa. Ñu demandé li nga xam ne mooy liberté provisoire, ñu rejeté ko.
Mais Abdou Nguer xeexul ay co-détenus en fait.
Cause personne, cause bu personnel en
Non, li muy xeex mën na ko bañ a fekkee.
Dafa bëgg moom ñu juger ko.
Moom dafa bëgg ñu juger ko. Mais loolu noonu
Waaw, moom personne en fait, peut-être bu fekkoon ne ni bon, ñi ma fekk mandat dépôt yi dafa yàgg, ñii dañ fa yàgg, instruction yi ñii.
Mais loola xeexalu ko boppam. Non.
Mais boppam lay xeexal.
Non, dama ne bul ci gis boppam parce que mën na.
Ah, mais En fait, mais loolu la ñu wax en fait.
Waaw, non, dama ne.
Mais loolu la ñu wax.
Waaw,
dafa bëgg ñu juger ko. Même bu dee dañ koy tëj 100 ans, moom nañ ko juger, loolu la.
Mënuloo fexe ba Réduire, mënuloo fexe ba réduire à néant li Abdou Nguer di def.
Non, mais loolu la wax.
Lu rëy a rëy lay def actuellement.
Loolu la wax, en fait.
Mënoo ko minimiser à Ouzin. Abdou Nguer mu ngi ci loo xamante ne lu extraordinaire.
Non, maanaam cause am moom.
Ma ne Ma ne histoire bind Dama ne histoire bind na lii ba pare, mënoo ci dara.
Mooy maanaam dafa bëgg ñu àtte ko. Léegi dafa bëgg ñu àtte ko.
Histoire bind na ko. Abdou Nguer la muy xeex, xeexalu ko boppam.
Ah bon?
Vous savez pourquoi xeexalu ko boppam? Bu ci ñàkkee bakkenam du ko fekkee. Abdou Nguer, grève de la faim boo koy def, mën nga ci ñàkk sa bakken bu ko jéngoo te mu doon lu sérieux ci moom. Xam nga, donc boppam taxu koo xeex. Xam nga lan lay xeex? Injustice bi nga xam ne mooy jàpp doomu sénégalais, sànni la ci biir kaso bi, fàtte la fa ba heure bu la neexee ñu woo la, daal di lay soog a àtte. Mën nga fekkee wala mën nga fekkee bañ a fekkee. Ñaata nit lañ bàyyi instruction ñu dee ci biir kaso bi? Moom mu ne injustice boobu noonu, man damay jóg taxaw xeex ko. Damaa bëgg ñu àtte ma. Man niñ may àttee, nañ ko àttee ñeneen. Bu ko xeexee pour boppam, loolu mooy xeex na ko pour ñeneen ñi nga xam ne.
Boobu nga Teg quoi.
Dama ne. Dama ne Abdou Nguer bu xeexee loolu pour que ñu àtte ko, parce que dafa bëgg xam ba xam moo def wala deful. Su fekkee moo def, dignement dina dem mu tëddi, parce que xam nañ kan mooy Abdou Nguer. Day dem tëdd bu fekkee moo def. Su fekkee deful, ñu bàyyi ko mu dem ñibbi. N'est-ce pas?
D'accord.
Loola nag day loo xam ne nii yow journaliste xam nga ne du dëgg, du yoon. Manquement la boo xamante nii ci suñ système judiciaire bi. Kuy sénégalais xam nga ne loolu manquement la. Moom nekk na ci position boo xam ne nii gis na situation bi, mu ne day jóg xeex ko. Su ko xeexee, xeexal na ko boppam, xeexal na ko képp koo xam ne mu ngi ci situation boobu noonu. Li ma bëgg a wax mooy Abdou Nguer xeexul parce que dañ koo jàpp mu muy yokk xox yi. Abdou Nguer grèvul parce que dafa ragal kaso bi. Abdou Nguer grèvul parce que dafa jàq. Abdou Nguer dafay grève parce que dafa bëgg manquement boobu noonu ci suñ système judiciaire ñu réparer ko. Mooy lan?
Abdou Nguer, il veut être jugé en fait, dafa bëgg ñu àtte ko.
Mais ñu àtte ko.
Wax maanaam ñu ko seeti woon jour bi mu leen.
Mais mooy loolu.
Grève la en fait, mais maanaam Mais maanaam c'est pas de façon globale en fait.
Mais mooy loolu. Lan mooy Waaye mais bu xeexalee boppam képp Non, dama ne bu xeexalee boppam, képp ku nekk ci situation bi mu nekk mu ngi la koy xeexal.
Xeexalul ñëpp ñekk si kaso. dañ ko war a àtte.
Mais Ouzin, pourquoi nga bëgg non?
Non, bu la dama minimiser.
Ah si.
Non, minimiser mbiri.
Dama ne Abdou Nguer, Abdou Nguer bu
Non, dama lay wax fee yi ma présenté. Noonu ma ko waxee en fait.
Ma ne Abdou Nguer daf ne
Am na keroog bu mu jugee si moom, fii la ñu ñëw direct.
Xam nga man wax naa Xam nga man wax naa la ko encore, répété naa la ko.
Ma la wax.
Dama ne Abdou Nguer dafa ne dafa bëgg justice bu Sénégal Bi ko jàpp ñu àtte ko, parce que warul nangu te waruñ nangu fii ci biir Sénégal ñuy jàpp doomu sénégalais, sànni la ci biir kaso bi, fàtte la fa, yóbbu la instruction.
atte ko.
Loola bu koy xeex, xeexalu ko boppam, da koy xeex pour képp ku nekk ci situation bi. Tu sais pourquoi xeexalu ko boppam? Parce que la muy engagé muy grève de la faim, mën na cee ñàkk bakkanam. Bu ci ñàkkee bakkanam, dina doon tolle boo xam ne nii askan bi dinañ jóg ci manquement boobu pour que ñu réparer ko pour de bon. Donc xeex bu muy xeex, xeex bu républicain la. Bokkul nag ak ñu jàpp la nga bañ a wuy ci sa justice, ñu daal di lay jëli, yóbbu la par force, dugal la kaso, ngay grève de la faim boo xam ne yow yaa wax ne da nga doon tappale, yow yaa wax ne da nga ko doon def pour nax état. Abdou Nguer deful boobu.
D'accord, leer na. Alors ça la ban gis-gis la ci am?
Bon, gis-gis bi ma ciy njëkk di wax, damay njëkk a dajji li mu wax sànni nga nit bu ne stratégie, parce que nag wax dëgg Yàlla am kii fi toog.